Zikkar bi mooy laa ilaha illa Allahul malikul xaqul mubin. Moom zikkar bu bari njariñ la. Gaa yu baax yi dañ koo fonkoon lool, daa ko digle lu bari, rotal ko ci seeni téere lu bare bare bari. Bokk na ci liñ ciy wax ne képp koo xam ne saxoo na ko bis bu ne 100 yoon, dana mucc ci ak ñàkk. Te it bu faatoo ba ñu dugal ko ci bàmmeelam, dana wettiliku ci bàmmeelam, du yëg weetaayu bàmmeel. Teg ci dañ ci teg ne wastu jilibal xinaa, day mel ne wërsëgam ci Yàlla mi ngi koy ñoddee ci baat yi muy zikkar, muy laa ilaha illa Allahul malikul xaqul mubin. Wastuqraa it baabul janna, day mel ne buntu àjjana mi ngi koy fëggee ci baat yi, baat bi mu saxal bis bu ne 100 yoon. Borom téereb Xisaanatul Asraar dana ciy dolli ci saro bi ne képp koo xam ne saxoo na ko gannaaw suba, gannaaw bu jullee suba 100 yoon, Yàlla dana ko yombalal li koy jafe ci àdduna ak ci àllaaxira. Dana ko musalit ci ayu kilifa ak àdduna guy tooñ, gum ragal tooñam, dana ko musalit ci ayu seytaane. Wa waqaahu min charri sultaan wa shaytaan. Te it walam yusil imaanuhu bi damb, sababu bàkkaar yi muy def it bu saxalee baat yi du tax ak ngëmam deñ, maanaam bàkkaar du yóbbu ak ngëmam. Baat bi ci topp nag na mu sase ci téereb Xisaanatul Asraar mooy yaa rabbi, baatu bi yaa rabbi rek. Nee na moom ku bëgg rek Yàlla sàmmal ko ay njabootam te defal ko lim bëgg lépp lépp ci ay aajo, na saxal baat boobu daal di ko def bis bu set 204, waaw, 204, te mooy yaa rabbi, baatu bi yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi rek lay saxoo bis bu ne 204. Nee na ku ko saxoo diirum 40 fan wala mu saxal lu ko ëpp di ko def, maanaam diirum 40 fan daal mooy diir bi mu koy saxoo. Bu ko neexee it mën na jàll di ko wéyal. Moo tax mu teg ci aw yu daaw ma alayhi, wala mu saxoo di ko wéyal di ko def, Yàlla dana ko sàmmal ak njabootam, tey dana ko defal aajo yam bëgg yépp.